Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la.
Tey jii di talaata, yemoo ko 25 ci weeru mars atum 2025, Sëriñ Maam Cheikh Fall Khady Faye ibn Sëriñ Chérif Assane Fall yëkkati nag àddiya ju tànneefu nim ko daan defee at mu jot, jébbal ko magam ju baax jii di Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, lu toll nag ci juróom-ñaari nag jëm ci li nga xam ne mooy ndogu yi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy togg àjjuma bu jot, jëm ci li nga xam ne mooy weeru koor.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.